Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen nuyu di leen ziar. J'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Vidéo gi leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Voilà, xam naa avant ñëw ci courrier, ñu profité ci waxaale ni weer bi ñu nekk mooy mois de juin. Comme ni ñu leen ko waxee woon, formation YouTube Business Elite Gold bi, comme ni ngeen ko xamee, dañ ko defoon pause, voilà, pour def évaluation membre yi. Voilà, loolu nag incha Allah ci weer bi nii dina fii ak le 20 dinañ ci pare incha Allah. Bu ko defee dinañ waxaat lancement bu bees bi pour ouverture, réouverture formation YouTube Business Elite Gold bi nga xam ne dañ cee bëgg a dugg, ak yeneen formation yi nga xam ne commencé woon nañ ko, ñu pause ko, comme ni ngeen ko xamee, parce que ci ginnaaw dañoo xawoon yaram bi daa xawoon na sutante tuuti. Muy formation Filmora bi, ñu bëgg ko lancé waat pour ñi si nga xam ne intéressé na leen montage vidéo, voilà, ak formation YouTube IA ñi nga xam ni vidéo yi nga xamante ni vidéo YouTube yoo xam ni maanaam 100% ay IA kese ngay utiliser pour générer ko, surtout mu jëm ci côté vidéo short ak vidéo TikTok yi. Voilà, foofu lay gën a jëm, parce que vidéo IA yi boo ci defar yu gudd dafay compliqué, dafay jël temps bu baree bare bare, moo tax foofu lay gën a jëm. Voilà, loolu nag incha Allah rabbi bu ñu paree ci évaluation yi fii ba le 20 maximum, bu ko defee dinañ ñëw fekk ñu organiser lu lépp, dañ ci defaat ay vidéo communiqué si. Bu ko defee koo xam ne intéressé la nga bëgg ci dugg, nga xam ni ngay def ba mën ci dugg incha Allah. Voilà, kii nga xam ne ñëw na fi nag, courrier AdSense yi nga xam ne ñëw na fi. Courrier AdSense nag, avant ñu wax tam ba léegi ñuy préciser, ku ci demandé courrier def adresse yi ñu joxe, fii ak deful 45 jours, maanaam bul demandé waat courrier bu bees, parce que boo demandé waatee courrier bu bees, maanaam dañuy répété courrier yi muy répété, te loolu tam du ñu arrangé quoi. Voilà, ngeen bàyyi ci xel. Waxoon naa ko yaakaar naa ci ay vidéo, peut-être xëy na comme ñëpp lu ñu seetaan vidéo yëpp, ñu koy répété ci chaque vidéo pour au moins nit ki mu tombé ci benn yem ci. Muy ku demandé courrier def suñu adresse, fii ak deful ka, maanaam à partir date bi ñu la envoyé courrier bi, parce que tam léegi-léegi nit def adresse bi ci AdSense am, toog benn temps contacté ma ne ma dama defoon sa adresse ndax courrier bi ñëw de, fekk def na adresse bi mais kenn envoyé gu ko courrier, defagul validation identité et cetera et cetera, kenn envoyé ko courrier. Voilà, wala ñoo xam dañ leen demandé validation identité mais duñ dugg mës a dugg seen AdSense di xool, dañuy toog rek defe ne courrier bi day ñëw. Non non, xam nga léegi da ngay def, dafa am étape intermédiaire bu YouTube bu AdSense ajouté foofu, muy da ngay def validation identité. Bu ñu approuvé identité bi, balaa 24 heures ñu envoyé le courrier bi. Léegi bu ñu la demandé validation identité, yow duggoo sa AdSense, doo xam ni nu mu tëti envoyé nañ la ko, doo ko gis. Te loolu bu ñu la ko demandé nga war ko def à partir date bi, jour bi ñu la ko demandé nga war ko def, muy validation identité, nga toog 45 jours te defoo ko, dañuy démonétiser sa chaîne, bloquer AdSense bi, comprendre nga? Voilà, léegi boo ko defee nag ngay su gis sa monétisation, gisatoo dollar yi verte, ngay soog nag lijjanti di ñu contacter, gisatuma dollar yi et cetera. Boo duggee sa AdSense gis ni laa yoon nañ la ko 45 jours ci ginnaaw, mais yaa dul dugg sa AdSense. Youtubeur bu xasee monétiser, AdSense am da ciy dugg di xool. Waaw, minimum lu mu tuuti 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 tuuti, chaque weer war nga ci dugg benn yoon. Loo ci ñàkk ñàkk dugg, chaque weer nga dugg ci benn yoon, xool ndax amul lu la AdSense demandé loo war a def. Waaw, parce que mën na mise à jour, ñu am lu ñu demandé te yëgoo ko. Voilà, bu fekkee surtout nag compte yi nga xam ne moom validé guñ lépp bay fayeeku, compte yi nga xam ne validé nañ yëpp bay fayeeku moom mën nañu dugg benn yoon par weer rek xool ba xam tout va bien. Mais ñi nga xamante ne AdSense yi yor monétisé nañu, am nañ AdSense, mais defaguñ validation identité, defaguñ validation adresse, chaque semaine dañoo war a dugg seen compte yi xool ba xam, parce que mën nañ la demande dara te doo ko yëg, wala benn message ñëw nga ignoré ko, fekk lu ñu la demandé loo war a def la. Après loolu dab la, indil la ay jafe-jafe, voilà, yoo xam ni day naqaree réglé. Voilà, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Léegi nag boo defee validation identité, 24 heures ñu envoyé la nag léegi courrier mu war a ñëw nag ci adresse bi. À partir nag date bi ñu la envoyé courrier bi ngay commencé compter 45 jours. Su defee 45 jours te gisoo ñu def vidéo nii wax la sa courrier ñëw la, gisoo ñu contacter la, ma mën nga demaat ci AdSense bi nga def renvoi, nga ne envoyé waat leen ma code bu bees, lettre bu bees. Code yi nag biñ lay njëkk a envoyé nga defar renvoi, ñu envoyé ba envoyé beneen, envoyé beneen ba mat 4. Maanaam su fekkee da nga def ay renvoi yëpp, même lettre bi lay nekk, dañ koy imprimer waat rek yónnee la ko, du nekk code bu bees. Voilà, parce que code AdSense bu nekk benn code lay am, code boobu la ñuy imprimer waat rek, jàpp ni lettre bi dafa réer wala jotoo si, ñu imprimer waat ko yónnee waat la ko. Noonu lay demee. Voilà, loolu ay leeral la. Xam naa ñamee temps tuuti dañu reprendre playlist bi ñu bëggoon def ci AdSense, commencé woon nañ ko sax mais après ñu arrêté woon ko nag ñàkk temps. Ci téléphone dinañ ko continuer pour gars yi gën a comprendre AdSense. Mais en attendant nag, ku ci desee comprendre AdSense, defoon nañ playlist ci ordinateur. Mooy bu ngeen déggee ci chaîne bi di ngeen gis ay vidéo yoo xam ni ay miniature yu xonk la am, yu rouge, yooyu yëpp ay AdSense la. Waaw, seetaan ko tam pour xam ni muy fonctionner, dina tax doo am benn jafe-jafe ak waa AdSense. Voilà, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax.
Courrier bi nga xam nag moom moo si jiitu, moom sama mbokkum looyeen la, ñu naan ko Xaadim Lo. Xaadim Lo, sa courrier AdSense ñëw na. Beneen bi si topp, Cheikh Ahmadou Bamba Diagne. Cheikh Ahmadou Bamba Diagne, yaakaar naa moom courrier am, je crois, xaaral ma xool, dafa mel ni courrier moo fi ñëwoon temps yii si ginnaaw, wala du moom? Non, non, du wala Cheikh Ahmadou Bamba Diagne. Non, non, Mbaye la moo fi ñëwoon, voilà. Cheikh Ahmadou Bamba Diagne, sa courrier AdSense ñëw na. Soxna Khadijatu Kan, Soxna Khadijatu Kan, compte bi moom maa ko war a valider parce que daf ma ko doon defarloo. C'est Soxna Khadijatu Kan moom du jar ma koy contacter, maa ko war a valider. Aline Diop, Aline Diop, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. El Hadj Samb, El Hadj Samb, yaakaar naa bu Sadio la war a doon, El Hadj Samb Sadio, sa courrier AdSense ñëw na. Ibrahima Ndiaye, Ibrahima Ndiaye, sa courrier AdSense ñëw na. Ak Jaaji Ndooy Lebu, Jaaji Ndooy Lebu, sa courrier AdSense ñëw na. Ancien membre communauté Galsen Tube, Jaaji Ndooy, ñu ngi koy ziar. Ak Dia Abdoul, Dia Abdoul, Abdoul Dia, sa courrier AdSense ñëw na. Seydou Wan, Seydou Wan, yow tam sa courrier AdSense ñëw na, voilà. Mansour Cissé, Mansour Cissé ceeb. Si kan Cissé moom, boo defee Cissé mën nga cee yokk ceeb rek mu benn yoon. Mansour Cissé ceeb, sa courrier AdSense ñëw na. Ablaye Gaye, Ablaye Gaye, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Ak Ousseynou Gueye, Ousseynou Gueye, je crois Ousseynou Gueye Thiès la, moom daa mel ni répétition la, ñëwoon na semaine, ñëwoon na ci courrier mujj yi. Saliou Diop, Saliou Diop, yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Abdoulaye Pouye, Abdoulaye Pouye, sa courrier AdSense ñëw na. Mam Mor Gueye, Mam Mor Gueye, yow tam sa courrier ñëw na. Ak Koddu Kundul, Koddu Kundul, yow tam sa courrier ñëw na. Sidi Diallo, Sidi Diallo, sa courrier AdSense ñëw na. Mouhamadou Madi Faye, Mouhamadou Madi Faye, sa courrier AdSense ñëw na. Bu mujj bi nag bi répétition la, muy Khadim Rasoul Mbacke Mbaye. Waaw, moom tam courrier bi daa répété, xam naa da koo demandé deux fois, moo tax mu ñëw ak ñaari yoon, ñëwoon na si courrier yu mujj yi, voilà. Léegi courrier yi foofu la yem. Après ku ci seetaan vidéo bii rek te fekk nag jotaguma laa contacter, parce que des fois mën naa teg fii courrier yi des fois benn fan wala ñaari fan soog a jël sama temps di contacter seen ay borom. Mais nag boo seetaanee vidéo bi te contacté gu ma la, nga contacté ma, bul xaar ma contacté la, voilà. Parce que heure bi ñu amee temps rek la ñuy jël, parce que day xaw a jël temps tuuti. Après ñëpp kenn contact kenn kenn par kenn nga leen di contacter, moo tax dañuy bàyyi ba libre tuuti soog ko def. En attendant nag, vidéo bi toujours mooy njëkk a dugg, voilà. Bu duggee yow te jotagoo te gisagoo ma message la, waaw, bul xaar ma message la, mën nga ma message pour mën a valider li nga xam ne mooy sa AdSense, voilà. Parce que dafa lii def obligatoire. Am na ko bu ko laaj bi passé, mu ne ma ndax validation AdSense yi ndax dafa obligatoire wala mën nañ koo sauter quoi. Ma ne ko non, validation bi c'est obligatoire. Soo ko deful, même booy gañ xaalis AdSense doo ko mën encaisser, obligation la. Lenn mooy mën a nekk mooy am na lu ko mën a remplacer. Am na ko ma ko doon laaj tamit semaine passée, muy validation identité. Validation identité bi bokkul ak validation identité bi AdSense imposé la léegi. AdSense boobu mu la imposé bu obligatoire, da ngay envoyé sa benn papier identité, soit passeport wala permis wala carte d'identité, comprendre nga, voilà. Yooyu il faut nga envoyé ci benn, wala bu dee da nga nekk si dëkk boobu ne am carte séjour, carte séjour, comprendre nga, voilà. Loolu mooy validation identité normale. Léegi nag soo ñëwee ci courrier yi, mais ñi nga xam nag utiliser wuñu boîte bi ñooy am jafe-jafe yooyu, parce que ñi utiliser boîte bi moom ñaare benn yoon la ñuy demandé courrier yi ñëw, voilà. Wala bu ñu yàkkantee def double kii, mais benn yoon la ñuy demandé courrier ñëw dans l'ensemble, voilà. Léegi ñi nga xam nag léegi peut-être système bi xamuñu ko wala yi demee noonu, léegi-léeg maanaam nga def courrier, def sa adresse, courrier bi du ñëw, nga defaat sa adresse du ñëw, nga modifier beneen adresse, demande du ñëw. Léegi soo ko demandé ba mu def quatre fois te jotoo courrier bi, waa AdSense may nañ la possibilité nga envoyé leen sa carte d'identité, ñu vérifier ndax Sénégal nga dëkk. Bu dee AdSense Sénégal la. Bu dee beneen dëkk tam, nga envoyé kayit boo xam ne kayitu dëkk ba la, pour ñu xam ne yaa ngi ci dëkk ba, pour mën a valider, ñoom ñu valider la ko sa place. Waaw, te loolu il faut nga def maanaam 21 jours multiplié par 4, comprendre nga? 21 multiplié par 4, kon day nekk 84 jours ngay def soo ko mën def loolu. Te bu dee ak lii nag mën nga ko def ci benn 30 jours maximum, 30 jours. Léegi nag di nga ko def ci 84 jours ngay mën a am pour mën ko def. Kon xam nga yooyu bokkul. Te des fois tam mën nga leen contacter, envoyé leen carte d'identité bi, maanaam duñ ko valider, parce que bu gisee carte d'identité bi am na ay jafe-jafe, duñ ko valider, voilà. Kon système bi moo gën a nekk li gën a yomb daal, voilà, vraiment. Loolu tam leeral bu ñu doon def la, parce que dafa am ñu ko posé question, voilà, bu yàggul. Loolu ci bàyyi ci xel bu baax a baax. Te ñu reprendre nag vidéo yi ñu doon def Galsen Tube. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee temps yi ci ginnaaw, xam léegi-léeg sa yaram day sutante, li nga bëgg a def yëpp doo ko mën def, voilà. Mais comme Yàlla def na ni ñi ngi amaat féex bu baax, amaat tan, voilà, Yàlla delloo nañ suñu wér-gu-yaram, ñu koy sant bu baax a baax.
Dinañ reprendre incha Allah vidéo yi di ko def régulièrement. Bu ko defee, ñi nga xam ñëpp bëgg nañ ci profiter, bëgg nañ maîtriser YouTube, bëgg nañ monétiser ci YouTube, bëgg nañ def business ci YouTube, muy business boo xam ni mi ngi fi te jógee gu fi, te business la boo xam ne business bu rentable la. Voilà, ci ñi nga xam ne xam nañ ko. Waaw, ñi ci nekk moom di ci gis seen bopp, xam nañ ne business bu rentable la. Waaye nag lañ ne woon loolu la xaj di mbow rek, xaj li muy mbow, am na ñu ne li muy tekki mooy ku xamul xamul. Xaj li muy mbow, am na ñu ne dañ ne ku xamul xamul, ku xamul xamul. Effectivement, ku xamul ndeysaan xamul. Voilà, loolu waral chaîne bi nag ñu bëgg nit ñi xam ne YouTube bi business la, liggéey la, dañ ciy gañe xaalis. Man mii loolu laay liggéey nii di ci gañe xaalis, te defee wu ma ko lu dul fii ci sama kër fa laa koy defee. Kon yéen tam ngeen mën a def même chose, loolu waral ñu def vidéo yi. Voilà, à bon entendeur, salut, jaajëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show